Bi naan si la paa bi naan si la paa bi naan date bi, paa bi nee na date bi mab date la.
Fallou nee na mi ngi lay
Xam nga Fallou Ndiaye, xam nga fa laa xamee nit ku yeewu la, fa mu xëccee la Mbappé xëcc ko taf ko si wetam. Xam nga Cheikh Seye tuuti na.
Kenn waaw.
Moom fetel laa ko tuddee, fetel tuuti na, xëj na ci poos, mbaa saa yu tàkkee ñëpp bàyyi xel.
Sey bandi la yow.
Ndaanaan la Cheikh Seye. Maa li ma la mën a xamal mooy le 13 boobu, Fallou Ndiaye nañu wax kan moo ko dee, ndax le 13 yàgg na fi, le 13 yàgg na fi de. Mais Tafa Mbër ak Diop 2, kii dongali jaar ni, kii dongali jaar ne.
Mais man kat koroog signature bi ñuy présenté wu, man Diop doo bi mu dawee ba romb ma. Doolu doolu ju doolu lay xeeñ.
Man doo bi laa xool, na ma Yàlla jéggal nag te musal sama làmmiñ si Diop 2, mais dama ne doo bi laa xool, ma xam ne la mu liggéeyoon si Mor Kankang day soog a feeñ. Combat boobu nag du ma leen nëbb, Tapha moo ci gën a avantagé, parce que xam nga lu tax dina ci am lay, xam nga man lay ci am. Exemple, bu dee am na victoire si kaw kii, si kaw Diop 2, danaan Mor Kankang ma ngi may daan, damaa feebaroon. Te kii nga xam moom nga nulal lañ mën a jàpp quoi, parce que daanoo ko wëlër gang, man maa ko jàpp daan ko kon.
Mais nag mais dafa am lu mu war a wane moom Tapha Mbeur. Et Tapha Mbeur, boo xoolee am na ay xale yoo xam ne nii ci làmb lañ ko fekk.
Junior a ngi Noonu. Daa war a am combat moom Eumeu Sène.
Eumeu Sène dafa war a bëre.
Dafa war a bëre tey suba rek, yaa ngi ma koy wax.
Dafa war a bëre ndeysaan, dafa bokk ci làmb. Et léegi dégg naa changé na turam, Mao Junior.
Mais moom ak Ahmed Deme combat.
Combat bu neex la.
Ahmed Dem ba mu toogee fii laajte nañ ko léegi léegi ne ko digganteem ak Mor Kankang, laajte naa ko digganteem Mor Kankang, mu ne ma bu yàqoo si ñoom la des, kon moom pere na. Kon nag fi mu toll nii ni muy waxee, kon si wa kaamu Mor Kankang la des, te loolu lamb ju neex la bu Mor bëggee.
Ndeysaan, ñeexu nen ak Boy Kolda ñoo ci géew bi.
Mooy huitième combat de la soirée. Ñi ngi noonu. Se prépare. Kon boog neuvième combat se prépare. Ñeexu nen, Boy Kolda. Boy Kolda, est-ce que nekk waaw. Waaw.
Yow booy ñeexu nen, yow xamoo sa tur.
Waaw, ñeexu nen kay boo gisee laa mooy ku dëkk ki.
Mais ñeexu nen mi liggéey na de ah.
Ndaama lu mu liggéey mooy borom.
Dafa am ku may, dafa mel ni kii dama koo xam. Bagdad. Dafa mel ni fële dëkk. Dafa mel ni mbëru pata la, ndax doon ma jël ko ñeexu nen. Moom la, Bagdad la dëkk, couleur la. Moom la, dinaa si xam dara.
En tout cas ndaama lu mu liggéey moo ko moom, ndax yaram ba day gàtt. Soo weddee li ma la wax rek, xoolal Fatma Dia.
Ndaa ma yëgul njool.
Ndaama yëgul njool.
Fatma Dia mii faalawul njool.
Xam naa loolu moo tax ma wax la li ma la wax, ndaama lu mu liggéey mooy borom.
Aka bari salañ salañ.
Waaw, xanaa gisoo lu mu rouge def tojtal ko ak noir blanc. Fatma Dia daal moo garaaw.
Fatma Dia kenn du moom, bandi la.
Oyof na de waaye dis na gën, macha Allah. Moom yàlla na Yàlla guddal fanam.
E Fatma Dia dafa am fu mu fekk kéwal yóbbu ko fu kawe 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 kawe. Fatma Dia, xoolal li gën a garaaw mooy xoolal boo koy séntu fii feneen lay génne ak a yéeme.
Xam nga Ngaaka Blindé dafa ne moo yëngal game bi, ma ne ko da ngay wax lu la neex rek, nangu naa ko jox ko kii moo yëngal game bi.
Kenn day moom.
Xam nga moom saa yu ko neexee game bi day yëngu.
Waaw.
Kenn day moom.
Ku weddi li ma la wax, xoolal plateau am.
Su ma neexee.
Man jeté ma la fleur de, bu la neexee suba boo ma rombee xaw ma la xamoo ma, waaye li ma la mën a xamal mooy saa yoo bëggee yëngal game bi da nga koy yëngal, te yaa ngi koy yëngal.
Daa man li muy def loolu la rek.
Wax naa ko barki démb.
Ah.
Waaye ndeysaan arbitre baa ngi wax ak ñoom li làmb bañ ak li làmb nangu.
Ñaari xale yaa ngi noonu.
Moo leen di boole, moo leen di tàkkale. Bu leen dóor fii, bu leen dóor faa, mais xale yi dañoo dëgër bopp.
Kon yaa ngi dégg arbitre bi li muy wax.
Loolu la leen di wax chaque jour. Comme li yàgg na leen koo wax mais duñ ko jëfee.
Ndeysaan.
Nañ xool ba xam ñii dinañ ko jëfee wala duñ ko jëfee. Ma ngay
Yëgal micro bi. Ndeysaan.
Ndeysaan, laaj na ñeexu nen.
Ñeexu nen yàkkamti.
Laaj na Boy Kolda.
Yàkkamti na waaye na def nank rek, arbitre sifflé na.
Aja aha.
Ñeexu nen taxaw na.
Boy Kolda, ñeexu nen day dem.
Ñeexu nen bi buñ pati la wala buñ patiwul?
Daa bëgg a dem.
Ñeexu nen taxaw na.
Ñeexu nen.
Ay waay.
Waaw.
Changé na ko, wàcc na, génnaat na.
Ñeexu nen waay.
Waaw, mais lii la la nii tamit.
Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu diggante ñeexu nen ak Boy Kolda.
Ñeexu nen waay. Boy Kolda ba.
Ñeexu nen moo gën a gàtt fete nu ndijoor, mooy arrière.
Am naa droit far de ah.
Caatu Kolda mu ngay dox ci koom.
Ñeexu nen waay. Ñeexu nen.
Ñeexu nen ak Caatu Kolda.
Ñeexu nen ak Boy Kolda. Ñeexu nen, Boy Kolda.
Ñeexu nen, Caatu Kolda. Jël na ko, jël na ko.
Ay waay, da ngaa gàtt.
Jël na ko, da koy fàq.
Waay waay, ndaama du songu.
Da koy bayam.
Ay waay.
Da koy bay wala.
Ñeexu nen, Boy Kolda.
Waay, bàyyi ko mu jóg nga plaqué ko.
Boy Kolda.
Bàyyi ko mu jóg nga chargé ko mu daanu.
Penalty, penalty la Boy Kolda am. Ñu xool ba Penalty la Boy Kolda am.
léegi da koy bay wala lu mu cay def. Moytul mu bëtt la it de.
Ñeexu nen boo génnee ci lii.
Moytul ñeex bëtt la de.
ba xam ni mbër ga. Ñeexu nen.
Waay lamb waay.
Boy Kolda. Waaw waaw.
Waay, waay, jógaat
La ilaha illallah.
Waay, ñeexu nen jàmbaar la.
Ñeexu nen jàmbaar la.
Nen de ñaar moo ci am. Bati rek mbaa nga mayonnaise.
Mayonnaise wala omelette.
Jeex na ay waay yaa dégg. Waay baaba yaa dégg.
Ñeexu nen Boy Kolda.
Ñaari xale yaa ngi noonu diggante Boy Kolda.
Waaye ndaama nag du songu.
Ah.
Ndaama du songu njool.
Waaye ni mu songee baaxul.
Ah, ni nga songee
Songo mee baaxul.
Waaw mais njool bi moo waroon jeexal lamb ji. Bay nga ko mu bañ mais bay ko mu jóg nga yëg ko placage.
Boy Kolda.
Ñeexu nen Boy Kolda.
Waaw moom Boy Kolda. Ah Boy Kolda nag mbaadu Kolda la ngeen boo ñëw. Waa Kolda amati nañ mbër.
Ñeexu nen Boy Kolda.
Badou Mbaye yow mi fekkee démb fekkee tey Kolda xam nga fa mbërëm xam nga fa mbër.
Xam naa fa ay mbër yu bëree bëri.
Ah da nga fàtte seen tur rek du garaaw.
Seen tur yi laa fàtte ndax daa yàgg nag.
Badou Mbaye pexe pexe la. En tout cas li ma leen mën a xamal mooy jàppante nañ rek taxaw. Ñeexu na nag fi mu toll nii daa mbër bu may niroo 1 giga.
Waaw tolloo nañu.
Waaw mais moo war a sut 1 giga.
1 giga am lamb ji moo fi gën a gàtt.
Nit ku baax la nag 1 giga.
Amul benn problème.
Nee na ma Badou Mbaye sama waay la.
Sama xarit la.
Na wax ci man.
Dinaa wax ci moom.
Kon waxal ci moom nag.
Lu xew arbitre attewaat na ñaari xale yaa ngi noonu ci diggante Boy Kolda.
Côté bii ñoo daan.
Ndeysaan.
Côté bii nag ñoo daan ba fii. Ñu xool ñeexu nen ba xam.
Ah doy na waar Farma Dia lu ne yaa koy wax.
Fatma Dia dafa doy waar xam nga la moo mu doy waar. Maa moom day liir lamb da koy liir. Day liir lamb de mën na li muy def de jëlal ma mbër mi wax ak moom. Est-ce que doo wax ak moom balaa kii.
Eh man maa lay nuyu.
Maa lay fay bu baax a baax. Waaw.
Maa lay nuyu bu baax.
Maa lay fay baax.
Ñëwal ci li nga bëre.
Waaw. Waaye xoolal dama bëggoon sama bopp bi ma sa premier combat. Daa bëggoon sama bopp maa bëggoon xeex ak moom wan ko maa la daa xeex.
Waaw. Loolu laa bëggoon.
Bi mooy seen combat.
Bi mooy sama premier combat.
Yow foo nekkoon si lamb?
Maa ngi équipe moo faram Guédiawaye équipe moo faram. Maa ngi Guédiawaye équipe moo faram. Comment nga mais maa ngi sant Cheikh Abdoulaye Camara bu baax a baax suma sëriñ maa ngi koy sant bu baax.
Yow foo nekkoon si lamb ba tax nga ba yéex a bëri?
Ba yéex a bëri mbëri may daw. Mbëri ñoo may daw. Baak sëñ Touba Mbacké. Mais maa ngi sant sama sëriñ Cheikh Abdoulaye Camara ma sëriñ Saliou. Di sant sama waa écurie. Di sant Toxoro mi bu baax a baax a baax. Di sant Eumeu Sène Junior Boy Niang Fiti Sène maa ngi koy sant bu baax a baax. Eumeu Sène Junior Toxoro Eumeu Fayam baak sëñ Bamba fu ne la ma yóbbu ci combat bi Mbaye Tine.
Mais Tyson.
Tyson ni nga débuté ak ni nga jeexalee bokkul. Ba ngay débuté yaa ngi si mais da nga teel a bàyyi.
Non dama ko bëggoon ne daa ko maa xeex. Ndax ci signature bi daa lu ma wax.
Dama maa la dàq xeex fuuf. Ma ne ko bismillah bu fekk si ko foofu. Waaw. Mais ñii laa am ñii laay sant ñii. Mais Toxoro fu ne la ma yóbbu ci combat bi ak Serigne Saliou Mbacké.
Loo bëgg a def ci làmb?
Roi des arènes laa jëm ak Serigne Touba Mbacké. Billaay walaay soo mu ndaw na ñëw ñu bëre soo mu ndaw na ñëw ñu bëre walaay ñoom Talfa ñu ne ñu Babacar Balde caat ndox.
Tagguma la de dama ne mbër nga da ngaa dongali dugg si biir. Ma xool sa doo macha allah ma ne mbër la bu defaroo te mu écrit Mor Fadam nga nekk. Li ma la mën a xamal mooy caabi du pour daaji pour tijji la. Xeex bi jarul muy bëtt. Say premier combat nga nekk. Ko fayaguñ la pour nga xeex dañ laa fay pour nga bëre. Loolu conseil la rek. Caatu Fadam nag xam na ma.
Loolu am na solo.
Merci si conseil maa ngi ma lay sant bu baax. Mais sant naa ñëpp sant naa.
Après dinaa ñëw xaar ma ñëw ndeysaan. Ñaari xale yaa ngi noonu ba tey ndeysaan.
Waaw jàppante waat nañ.
Ci diggante Ñeexu nen.
Mais sa Eumeu Sène senior moo nekk sa wet.
Ndeysaan kenn du moom.
Ndeysaan kenn du moom. Gëj naa tooyal ngeemu gi.
Awa Eumeu Sène wala Mao Junior.
Mao Junior, Mao Junior.
Mao Junior combat baa ngi
Waaw aja.
Waaw soo xoolee waaw bettu ma.
Doon bëtt daanu na.
Expérience la bëre expérience. Da ko ëpp expérience.
Expérience.
Waa ji moo gën a pare kii moo gën a pare physiquement mais kii moo ëpp expérience. Boo xoolee da ko sëf lamb da ko bàyyi ak lamb ji. Liir liiral ñu.
Daa bëtt ñu yëg ko. Daa bëtt ñu yëg ko.
Am nga liir.
Ñi ngay sant ah ñi ngay sant.
Waaw moom Tyson nee na mu ngi sant ma mel kii ma waaw monsieur le maire Nini ak Père Mbaye Faye ah Bamba Gueye Ba Iba waaye yow sa bind yi nag am na Abdou Ndiaye waa aca
Numéro 2.
Waaw, ñi ngi sant monsieur le maire Nini, di sant Père Mbaye Faye borom le défi, di sant Bouba Gueye, Pa Iba, Thiouna Gueye, Abdou Ndiaye, Pôle emploi, DG Pôle emploi, di sant Sougou, di sant Pape Sey maire Waxinaan, di sant Badou Gueye, Baye Cheikh, di sant Tafa Diop, di sant Rokhaya waa marché bu ndaw dirigé par Ami Gueye, Daaru Xan, di sant waa Kafega ak waa Mbarma, ñoom Tons, ñoom Badou Gueye, waaw, ñoom am di sant Jojo ay Alima. Waaw, ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Waa Jiwo Baye Laay bokk jom, ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax. Waaw, Njool Laay ak waa, waaw, xam rek ñu ngi sant ñëpp, waa marché Ndiarème ñëpp daal. Ngañ Sey, ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax. Gis nañ ñu ngi tax combat bi sugu. Waaw, ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax.
Ami Gueye, Ami Gueye, Ami Gueye, jooja sant naa leen bu baax a baax a baax, amoo seen fay. Jooja, Ami Gueye, amoo seen fay. Toxoro sant naa la, ama seen yor amoo fayam.
Jërëjëf.
Seen.
Jërëjëf, ko mooy Tyson, Eumeu Sène wala boog Mao Junior.
Ay jërëjëf. Maa ki nga xam ne nii moom mooy Mao numéro 2 wala Mao Junior.
Mao Junior, Mao Junior.
Mao, gars yi nama na leen nag.
Waaw, maa leen raw, maa leen raw bu baax a baax a baax. Di wax ne pare nañ pour bëre gars yi, nañu gars yi jël ñu bëre. Xam nga booy fi nekk di parbalu lépp, nañ ñëw ñu may leen sens. Ku ci mel ne Boy Anaconda, na ñëw ma may ko sens.
Dégg naa si diggante ak Zambala yaa ko yàq.
Non man.